كفاني القادر والمقتدر ما سوء من الأناء الخدر نفى لخير جيت ما ساء كاف كواني كل ما أساء فردت خير الخلق تفريا يدوم إني لأوخل ويب وخديم يسر لي خدير ما تأثر على سوى لي ودا فسر كرمني الكريم والمكرم وخاد لي بشكري المكرم ومتع مساني كالكدي وجلت ركي ما سكوني.
Salaamaaleykum, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal xalifatul am di tarixatil muridiya Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñi am mbégte ak kontaante ñëw fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba ngir saytu liggéey bi nga xam ne moom moo di liggéeyub kërub xasida gi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ko teg ci loxob ñi nga xam ne ñoom ñoo di Hizbut Tarqiyyah. Waaye xam ngeen ni samedi bi di ñëw dañuy waajal benn assemblée générale bu ñuy amal, boo xam ne dañ ciy woo bépp membre boo xam ne mos nga jaar ci li nga xam ni moom moo di Hizbut Tarqiyyah. Kon programme boobu ñuy waajal tax ñu ñëwoon seet si leen, waaye tamit saytuwaale tolluwaayu liggéey bi nga xam ni moom moo di kërug xasida yi. Kon Demba, danga may gunge ñu ànd dugg ci biir xool ba xam lan mooy tukkee ci biir.
Bismillaahi rahmaani rahiim, barke Borom Tuubaa. Kon soxna Maam Jaara Gueye, ñi ngi leen di ziare, di leen sant, di leen gërëm ci dikk bi ngeen dikk fii tey ci kër xasida yi. Waa académie Minam di leen ndokkeel ci sant tamit ci liggéey bi ngeen di def ci yoon Sëñ Tuubaa bi. Kon yaakaar naa ne kon laaj bi ñu laaj mu jëm ci wàllu këru xasida yi, liggéey bi fi ñu ci toll, balaa ñu ciy ñëw dañuy tàmbale suñu wax rek di ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, suñu borom yàggal ko fi lool, may ko fan wu gudd lool bu ànd ak wér-gu-yaram, ba naal yi mu naal ci digganteem ak liggéeyal Sëñ Tuubaa bi mu def ci lu kawe njortam. Liñ ciy teg nag mooy suñ jëwriñ ji nga xam ne mooy seen Aatu Jaañ mi nga xam ne moom la sëñ bi tegoon liggéey bi ci loxoom, wax ne moom la koy àndal. Ñu ngi koy ñaanal foofu mu nekk, suñ borom yokk ay leeram, taas te taas ñu ci barkeem. Di ci jiital tamit ki nga xam ne mooy jëwriñ Hizbut Tarqiyyah di sëñ Youssou Diop mi nga xam ne moom moo yor liggéey bi. Ñu koy ñaanal suñu borom defal ko ci tawféex, defal ko ci jàppandi ba mu àggale ko ci gën ngaa rafet anam, ba li nga xam ne mooy li sëñ Aatu nasaroon muy jox sëñ Muntaxa caabi yi, moom suñu borom defal ko tawféex googu mu àggale ko. Kon ci li nga ñu laaj rek jëm ci kër xaside yi, liñ ci mën a leeral kon day jëm ci liggéey bi. Kon liggéey la boo xam ne sëñ Muntaxa Mbàkke ci boppam moom moo waxoon ne liggéeyu boppam la, ab yéene ju mu amoon la ci li nga xam ne mooy tabaxal sëñ Tuubaa bibliothèque boo xam ne mbindam rek moo ciy nekk. Kon loolu itamit ni mu ko leerale woon ci nga xam ne le 20 décembre 2019 ca la waxoon ne dafa gis ne bibliothèque bi nekk ci jumaa ja la fa ne ci ay téere daanaka foofa dara xajatu fa, ba nekk ca Daaru Minam yi tamit mu gis ne daanaka foofu tamit daanaka fees na. Mu amoon nag yéene tabaxal barab boo xam ne sëñ Tuubaa da ko fay defal loo xam ne téere yoo xam ne mbindum sëñ bi rek moo cay nekk. Kon loolu bi mu ko xoolee boo xool leeraloon na ko, yaakaar naa ne ñëpp dégg nañ kaset yi. Bi mu ko xalaatee waxtaan ceeg ñi nga xam ne mooy jëwriñ ci yoon bi, waxtaan ceeg sëñ Aatu, ñu mujj jàpp ne kon ci université bi nga xam ne liggéey bi tàmbalee woon fii lañ koy def. Kon loolu bi ñu koy jàpp, ni ñu ko waxee woon, dafay tàmbale ci décembre 2019, xam ne loolu ay fan nañ ci teg dugg ci kon ci 2020 bi. Kon diggante boobu ca leen tàmbale liggéey bi, sëñ Aatu ca la daal di woote tàmbalee xalaat ci li nga xam ne mooy jëmmal li nga xam ne moom la sëñ bi bëgg. Kon da ngay gis ne diggante kon décembre boobu, pour tënk ko, décembre, janvier, février, mars, moom tàmbale woon na def ay esquisse ba am loo xam ne jot na ko présenté sëñ bi, won ko ne ko kon moom ci xalaatam lii la ci bëgg a def. Kon da ngay gis ne kon période boobu bi ñu tàmbalee stabiliser plan yi ci ay esquisse ak yooyu, mois de mars, kon avril, mai, ñi ngi woon ci études yi, li nga xam ne mooy étude béton armé yi, plan de structure yi. Kon loolu da ngay gis ne daanaka ay mois de avril, mai ca lañ ko commencé stabiliser ba am ay plan fondation. Diggante boobu tamit sëñ Aatu moom it amoon na ci yàkkamti ak xër ci liggéey bi noo xam ne bi ñu définir li nga xam ne rek mooy forme bâtiment yi ak dayoo terrain bi ni mu war a toll, projet bi ni mu war a toll, ca la ne kon diggante boobu nen gas li nga xam ne mooy fondation yi. Fekkoon na boobu li nga xam ne mooy étude de sol yi jiitu ci université bi définir woon na zone bu ci nekk profondeur fouille yi nga xam ne moo war a taaw li nga xam ne mooy fondation yi. Kon diggante boobu da ngay gis ne ci mois de mars kon avril te lañ def gas bi, gas bâtiment bi yëpp nag.
Jëmu bâtiment bi, buñ koy xool, surface bâti bi day toll kon ci 2000 mètres carrés. Kon 2000 mètres carrés yëpp leen gasandoor, nga xam ne profondeur yi gën ngaa néew kon da doon toon en moyenne 2 mètres 50 de profondeur. Côté yi ci gën a gàtt, gën a gàtt ci TN bi ay 2 mètres la woon. Am na côté yoo xam ne na yegg ba 2 mètres 80 ba 3 mètres. Kon loolu moom mooy dayoo fondation bi. Kon yaakaar naa ne loolu am na vidéo yu bari yu ko wane ci liggéey bi. Bu ñu tàmbalee liggéey bi dëgg-dëgg nag, da ngay gis ne kon fin au mois de mai la jëm début juin ci leen commencé def li nga xam ne mooy béton de propreté yi avant ñuy tàmbale sous-sol bi. Kon diggante boobu kon da ngay jàpp ne kon projet bi, liggéey bi dëgg-dëgg mi ngi tàmbale ci mois de mai 2020. Bu ñu tollee tey ci li nga xam ne mooy début janvier 2022, kon da ngay gis ne kon at ak genn wàll daanaka kon ca leen toll ci wàllu liggéey. Loolu yi tamit li fi jox dox ci liggéey bari na ci loo xam ne sëñ Atou moo ko tàmbale. Ni ñu ko waxee woon, moom defoon na li nga xam ne mooy fondation bi. Buñ ko bëggee tënk, fondation bi dafa jëloon tamit ñaari partie. Am na ci loo xam ne dafa am sous-sol, mooy li ne suñ ginnaaw nii, nga xam ne sous-sol bi 950 mètres carrés mooy surface bi. Kon ci suufam nga gis ne ab radier leen fa def, radier boo xam ne ànd na ak ay talons yoo xam ne surface bi mat na ci 1100 mètres carrés. Hauteur radier bi doonoon 90 centimètres. Kon mu doonoon volume béton boo xam ne ferraillage yi ak ni mu meloon ci liggéey pour mën a taawu bâtiment bi li mu laaj lépp. Kon loolu da ngay gis ne moom liggéey bu jéggi dayoo la woon. Kon yaakaar naa ne yoonu bari na ci ay image, ay vidéo yoo xam ne wane na ko ni nga xam ne loolu moom mooy fondation yi. Loolu yi tamit am na ci benn partie boo xam ne soxla wutoon kon mu doon sous-sol. La ca des kon ay semelles isolées woon, ay semelles excentrées ak ay longrine de redressement. Mais loolu lépp da ngay gis ne kon profondeur u sous-sol bi la àndal. Bu boobaa suñu amorce poteau yi ne amoon, da nga ci gis ne amorce poteau yoo xam ne hauteur yi yeggoon na ci 4 mètres. Boo doon jël bâtiment yi, daanaka moom moo sut sax poteau normal yi ne war a am. Kon loolu lépp mooy li nga xam ne mooy fondation bi. Ñu door a teg longrine supérieure yi, def remblai boo xam ne volume bi tamit ku ne gis na ne bi ñuy teg suñuy dalu sous-sol ca leen doon def remblai bi nga xam ne mooy partie bi nga xam ne amuloon sous-sol, ay fondation la woon. Kon mu doonoon liggéey boo xam ne liggéey yu ràññee ko yoo xam ne loolu lépp sëñ Atou moom moo ko taxawu ba li nga xam ne mooy élévation sous-sol bi ak nga xam ne lépp ay voile la. Bu nu paree ca la teg dal yi nga xam ne dalu sous-sol bi, couvrir ko ak ay dal alvéolaire, yëkkati li nga xam ne mooy rez-de-chaussée bi. Rez-de-chaussée bi, buñ ko waxee, moom yëkkati woon na. Kon am na ci li ci bari voile la woon ci périphérie yi, am loo xam ne tamit am na tuuti maçonnerie. La ca des da ngay gis ne kon poteau yi, poutre yi, bala nga xam ne ba mu fiy jógee daal, daanaka tegoon dal yi rek moom mooy li nga xam ne moo desoon ci wàllu rez-de-chaussée bi. Kon yaakaar naa ne loolu diggante boobu la sëñ Atou taxawul. La ca des kon da ngay gis ne sëñ Youssou moo ko tàmbale. Bi ñu jógee ci màggal 2021, 2020 safurla, ci leen tàmbale li nga xam ne mooy teg dalu alvéolaire, dalu rez-de-chaussée bi, coulé dal bi, yëkkati premier étage ba deuxième étage bi nga xam ne tey jii moom it dañuy gis ne élévation bi lépp mat na, poutre yëpp mat na, ba li nga xam ne mooy grue bi war a teg dal yi commencé ko noonu mi moom ma nesul gannaaw. Plateau yi yor dal alvéolaire yi tamit da ngay gis ne kon lépp mi ngi noonu. Kon ci tënk da ngay gis ne nag liggéey bi kon ci liggéey bi ci boppam dëgg noonu la demee. Waaye li nga xam ne mooy xalaat bi dëgg bi ko sëñ Mountakha waxee, sëñ Atou wax ne liggéey bi li mu ci xalaat lépp ne sama waa ji laa koy àndal, teg sëñ Atou loxo. Kon booba la ca jóg moom, jublu ci moom personnellement, tàmbalee xalaat li nga xam ne moom mooy jëmm bâtiment bi, gëstu yi ci ànd, liñ ci def lépp ci wàllu forme yi, li nga xam ne mooy esquissé plan yi, forme yeeg dessin yeeg, ba ci li nga xam ne mooy ameublement yi nekk ci biir, ci aménagement extérieur yi. Kon loolu lépp sëñ Atou moo ko def. Te laata mu fiy jógee def na ko ci ay vidéo, def na ci ay 3D yoo xam ne ay image auditorium bi, yooyu yëpp da ngay gis ne image yi nekk suñu wet nii da koy wone ba ci rayonnage yi, xalaat bi yëpp. Kon moom loolu moom li ci ëpp day naan dañ koo jàppale ci ay techniciens yoo xam ne ay dessinateurs leen, waaye moom moo esquissé lenn lu ci nekk. Xalaat bi mu ci amoon nag mooy li nga xam ne élément dominant bi mooy rayonnage fi ñu war a def téere yi ci boppam. Kon loolu xalaatoon na koo xam ne téere yi daal ne woon na dara du ko tiim, nga xam ne téere yi bu dee ci rez-de-chaussée bi, téere yi ñoo fay nekk ci digg bâtiment bi, ci premier étage ñoo fay nekk, ci deuxième étage bi nga xam ne téere yi ñoom lu ci nekk moom mooy tiim morom bi. Jëmm bâtiment yi nga xam ne nag mooy administration bi Ak li nga xam moom mooy yenn salle d'études yi, lu mel ni salle manuscrite yi ak yooyu. Kon yooyu ci pegg yi la nekk, waaye li nga xam ne mooy élément dominant bi la fexe ba mu nekk ci digg bâtiment bi, mu li nga xam ne mooy rayonnage yi nga xam ne da nga koy gis ci image yi ne la suñ càmmoñ. Kon yaakaar naa ne xalaat yooyu yëpp moom jiitu nañu ci woon ba nga xam ne bu demee it ñun amuñu loo xam ne dañ koy làmbatuwaat wala dañ koy seet, waaye lépp imaginer ko. Ba ci boo xoolee ci salle bureau yi, administration yi, rideau yi, meuble bi ca war a nekk, table yeeg yooyu yëpp dessiné woon na ko ba waajal ko. Kon yaakaar naa ne kon moom ci tënk ci wàllu liggéey loolu leen mën a wax ci li nga xam ne moom la fi sëñ Atou def. Bi mu fi jógee yi tamit dañuy gis ne liggéey sëñ Tuubaa moom ni nga ko waxee amul tànk gannaaw. Sëñ Yuusu moom daanaka affaire bi amul doggantal, moom dafa ñëw rek fi ko sëñ Atou tegoon mu sofale ko foofu. Bi ñu ñëwee amul dara loo xam ne soppiku na ci bi fi mu yemoon muy ci élévation rez-de-chaussée. Moom bi mu ñëwee ca la mottali commande yi nga xam ne dalle alvéolaire yi. Dalle alvéolaire yi tamit moom mën nañ ci wax ne bi ñuy tàmbali liggéey bi lañ jëloon option ne dalle alvéolaire lañ dewoon, ndax li ci nekk ci wàllu ay njariñ par rapport ak bibliothèque bi ñuy tabax, nga xam ne day doon structure yoo xam ne béton précontraint la, dinañ doon permettre ñu mën a def ay portées yi mag, maanaam diggante dal yu gudd yoo xam ne du laaj ñu étayer ko ci suuf, du laaj ay coffrage, dañ koy yëkkati rek teg ko ci kaw poutre yi. Buñ ci noppee nga xam ne lépp luy buñ ci saase bu ñuy jéggi, buñ tegee dal ba noppi mën nañoo yéeg ci kawam, mën a tàmbale li nga xam ne mooy liggéeyu ay fourreautage wala ay préinstallation. Bu noppee mën ci teg li nga xam ne mooy ferraille dalle de compression yi, après mën a jàll ci coulage yi. Kon loolu itamit da ngay gis ne noonu leen ko organiser. Da ngay gis ne li am soppiku bu ndaw bi ci am diggante bi sëñ Atou li mu def muy fondation yi, sous-sol bi ba ci rez-de-chaussée bi. Biñ dollee ci dalu rez-de-chaussée bi, sëñ Youssou moom ànd na ci moom itamit ay innovation, ndaxte coulage yi bu nu gisee ne radier yi yëpp bi ñu ko doon couler ay murit ñoo ko ànd ak bétonnières yi, ñu woote mobilisation yi mag. Waaye biñ tàmbalee jóg ci hauteur bi, liggéey bi amoon na yeneen maanaam lu mu laaj ci ay exigence, ci ay normes ak qualité. Gis ne coulage yi kon soppi nañ ko, buñ tegee dali ba noppi coulage yëpp ay pompe à béton moo ko def. Kon dafa commandé li nga xam ne mooy béton prêt à l'emploi, nga xam ne centrale à béton yi ñoo koy produire, ñu transporter ko ci ay toupie, am projecteur de béton yoo xam ne bu ñëwee lépp coulage yi li ñu daan def ci ay 5 fan wala semaine bu ko doon laaj, loolu boo xoolee ci 2 fan lañ ko def ndax surface ni mu tolloon. Kon loolu tamit da ngay gis ne liggéey bi saa su ne day gën a taaru, di gën a tegu ci yoon. Kon diggante boobu daal mooy li nga xam ne sëñ Youssou, sëñ Atou li mu ci def ak li nga xam ne moom la sëñ Youssou bu def ba tey jii ñuy waajal li nga xam ne mooy teg dalu deuxième étage yi. Kon loolu da ngay gis ne buñ tegee bi mooy plancher bu mujj, la ca des kon ay coupole la ci terrasse bi. Loolu tamit coffrage yi sax da ngay gis ne commencé nañ ko. Buñ ci noppee la ca des kon mooy revêtement yi, li nga xam ne mooy seconde œuvre day door a dugg. Lot technique yi moom li ci ëpp ci ay préinstallation yóbbaale nañ ko ci gros œuvre bi. Kon da ngay gis ne kon daanaka étape bii nga xam ne mooy gros œuvre bi ñi ngi ci bëgg a yegg 80 ba 85 %, noo xam ne la ca des 90 % sax daanaka mën nañ ko wax. La ca des kon ay revêtement la ak ay finition yoo xam ne moo ciy des. Te loolu yi tamit am na ci yéene joo xam ne li ci bëri tàmbalee nañ ko xalaat. Commande yi moom saa su ne ci loolu lay soññee. Ba ci ndaje mii nga xam ne woote nañ ko ci gaaw bii ñu jëm, muy ndaje mag moo xam ne fii lañ koy defee, mu woo ci boolem membre moo xam ne mas na jaar ci Hizbut Tarqiyyah pour ñi nga xam ne mooy def li naan bilan d'étape, xool liggéey bi liñ ci jot a def di fi jàll. Kon loolu moom daanaka weesu nañ ko, waaye li ci suñ kanam loolu leen bëgg a taxaw xool nag loolu yi tamit nan leen koy songee ba nga xam ne lii nga xam ne jëmmal leen ko nii, caabi yi nga xam ne moom leen diggee woon ne moom la sëñ Atou waxoon ne moom la amee sëñ Muntaxa. Kon sëñ Yuusu moom yéene jooju moom ca lay dox, te vitesse bi moom lu membre yi gaaw gaaw moom vitesse am ëpp na loolu. Te yéene ji mooy ci gën ngaa rafet anam, gën ngaa gaaw ñu mën a jébbal sëñ bi caabi ci bâtiment bi àgg ak jàmm sax barke borom Tuubaa.
Kon sëñ Youssou moom jamono ji mën na ni caabi lay xaar. Door bi nga xam ne dooroon ngeen ko liggéey bi àndoon ak ki nga xam ne mooy jëwriñ Atou ci jamono ji yàlla weddi ba moom nekk, bëggoon naa xam ban relation ngeen am ak jëwriñ Youssou bi nga xam ne jamono ji moom moo yor liggéey.
Waaw, sëñ Youssou moom yaakaar naa ne li ci sëñ Muntaxa wax moom daanaka doy na tettal. Nee na foo mosaan gis sëñ Atou gis sëñ Youssou, te loolu moom ñëpp mën nañ ko seede. Ñun sax xanaa ne daan leen gis sëñ Youssou te duñ gis sëñ Atou. Sëñ Youssou moom ñun suñ jëwriñ la. Naka jekk moom leen mas a àndal liggéey bi ñu duggee ci daara ji, moom leen fi fekk, moom leen fi xam, ñun ëpp li ci ëpp moom moo ñu tette. Kon loolu dafay gën a yomb ci ñun. Diggante bi xëy na sax da nga naan at yi xëy.
Xëy na am suñu digganteeg sëñ Aatu amoo yeggoon na fenn, waaye sëñ Yuutu mel na ni mën na noo gën nañ koo ñeme te gën na noo ñemeel boppam tamit, gën noo yombalal li nga xam ne liggéey bi amul dara lu ciy doggantal. Saa su ne dafa naan denn du tardé ci moom. Lépp li nga xam ne xalaat nañ ko, buñ ko waxee ni mu gën a jàppandee. Kon loolu moom dañuy gis ne moom yoon sëñ Tuubaa li ñuy wax ne amul tànku gannaaw, moom tànk kanam la am. Amul dara loo xam ne liggéey bi gis nañ, waaye bu nu mën a wax sax ne dafa gën a gaaw, gën a tegu ci yoon, gën a jàppande. Kon loolu la ñuy wax, ñu ngi ñaan nag suñu borom defal ko ci ndam loo xam ne kenn mësu koo am ci liggéeyal sëñ Tuubaa Mbàkke, barke borom Tuubaa.
Ñu ngi leen di jaajëfal ci safoo gi ak topp gi. Tey ñu ngi woon fii ci université Cheikh Ahmadou Bamba, ci fi nga xam ne moom moo di kër xasida yi, di bërëb bi nga xam ne daayira Hizbut Tarqiyyah moom moo koy taxawu. Kon mbokk yi, dégg ngeen li nga xam ne moom lañ leen fi jëlale woon. Kon ñu leen di jox rendez-vous beneen yoon, incha Allah, ci suñu beneen numéro reportage du jour. Jërë ngeen jëf.
كماني القادر والمقتدر معصوم من الأناء الخدر، نفى لخير جيت ما ساء كاف كواني كل ما أساء، فردت خير الخلق تفريا يدوم، إني لأوخل ويبت وخديم، يسر لي خدير ما تأثر على سوى لي ودا فسر، كرمني الكريم والمكرم وخاد لي بشكري المكرم، ومتع مساني كالكدي وجلت ركي ما سكوني.